Damay song beneen point boo xamante ne bu am solo la. Siteu ba léegi mu ngi réclamer li nga xamante ne moom mooy couronne am. Nee na nañ ko ko jox. Nit ñi aussi dañu war a wax pour ñu jox ko li nga xamante ne moom mooy couronne am, ndax dafa daan ki nga xamante ne moom mooy Non, couronne empereur royal bi
Baye Ndiaye joxagu ko couronne am ba léegi.
Waaw, ban couronne lay laaj?
Ban bi ci Modou Lo?
Waaw, da nee na jàpp na ni ñëpp dañu war a toog am honnêteté, taxaw laaj wax nañ ko jox couronne am.
Siteu ngi waaw, man xam nga Siteu nag dafay def day def dafa contradictoire, parce que bu fekkee yow yaa ngi laaj nit sa couronne bi léegi, yow jàpp nga ne yaa daan, lu tax nga bëgg a bëri waat ak nit ki?
Te keroog mu taxaw ne couronne couronne lay xaar.
Waaw, il faut nga nekk légaliste quand même. Siteu, c'est un très grand champion. Moom dafa jàpp ne que nit ñi dañ koo bañal lim doon, alors que nit ñi bañaluñ ko lim doon. Siteu dafa départ ndoog ay moromam la am ñu bëri ñu fa bàyyi. Li ko ko may nag, topp bi ko nit ñi di topp, mais ay résultats aussi tamit daf ci bokk, parce que Siteu nag def na fi ay jaloore. Siteu laa mos a gis ci làmb. Man am na kele boo xamante ni ci Siteu laa ko gisee, caxabalu loxo. Man xaw ma loolu nu ñu koy waxee, xam naa Balla Diouf dina ma ko wax ci waaw, wala caat dinañu ko wax.
Laaj waaw, wala caat daa
Man Siteu laa gis, defe naa contre
Am na ñuy wax sukkar, am na ñuy wax tequm loxo.
Waaw, contre naxa naxa.
Day roof kal ko te
Mu indi utiliser clé boobu. Comprendre nga? Siteu mook Boy Niang dañoo bokk àtte ci biñ duggee ci biir poids lourd yi, maanaam biñ duggee ci VIP yi, foofu la seeni résultat xaw a taggatémbe. Moom aussi tamit day def benn erreur, mooy day jël ay défaites am di ko transformer ay victoire, ay supporters am di ko ci jàppale.
Mais wax nga lu garaaw, moom Boy Niang dañu bokk fu ñu échec.
Non, moom
Ci Modou Lo, ci Lac de Guiers numéro 2, ñoom ñaar ñëpp daan Balla Gaye.
Voilà, ñoom ñaar dañoo war di jël àllarba di ko yóbbul Balla Gaye, ndax bu du woon Balla Gaye ci biir VIP yi, duñ fi amati place, dañuy dem jële ji booy yi. Comprendre nga? Léegi nag loolu moom kenn bañalu ko ko, am na lu mu fi def. Waaye nag li mu fi def, boo ko comparé ak ñeneen li ñu def, ku ci mel ne Émile François Gomis ak ñeneen ñu mel ne ñoom, ñooñu li ñuy def day dàmbe lim def. Daf leen am fu mu leen di yóbboo nag, mooy ci côté code de popularité. Comprendre nga? Kon loolu dañ ko koo nangul. Mais couronne bii muy wër wër di ko laaj nii nag, man yaakaar naa ne bu dee daa jàpp ne moo daan Modou Lo, damaa yaakaar ne parfois duy toog di seetaanaat combat bii nga teg nii ci télé bi, Lamine.
Ah, mais fi mu ko teg mooy site bi nga xamante ne moom moo am ci noonu.
Mais site Site bi, Lamine.
fi mu nekk ci bitti. Yoon na ko dàq.
Règlement mayu ko chute bi. Comprendre nga? Beneen bi ci topp aussi, physionomie combat bi mayu ko chute bi. Comprendre nga? Action bi moom déclenché wu ko. Modou Lo moo déclenché action, ñoom ñaar ñuy dem. Bi ñuy dem ñoom ñaar, fekk moom Modou Lo ngi jàpp ci kii bi, moom mu poñewaale poignet Modou Lo bi. Ñoom ñëpp ñu demandoo ci suuf, Modou effectivement dóor na épaule. Mais bi Modou dóor épaule, moom ma nga ca biti. Loolu nag boo ñëwee ci règlement bi, fàtte naa sax article bi. Mais daf lay wax ne la action boo xamante ni ki nga xamante ni moo moom lañ moo am chute ci action bi, bu fekkee ne moom mi ngi ci biir, ki ka daan nekk ci biti, kooku mënuñ koo jox jël. Dugal na recours, recours bañ na ko. Mais Siteu aussi tamit il faut mu xam ne que ci ñun ci règlement la ñuy attewu. Thiat Daouda Fall mii ak Amaneex, biñ bëree ba pare, man bokk naa ci ñi toog ci télé ne Amaneex moo mérité ndam. Mais tey jii bu ñuy compter victoire, kii la ñuy jox victoire am. Parce que moom la teg si jox victoire. Loolu nag il faut Siteu nangu ko te dem dàq ji waat leneen.
Te dem dàq ji waat leneen.
Bàyyi couronne bi waaye nag.
Est-ce que yooyu tamit bokkul ci kii règlement yi nga xam ne war nañ ko gën a mën a leeral ñi nga xam ne tey?
Pour ñu xam ko.
Ñu xam ko balaa ñuy bëree, te parce que tamit c'est la fédération am na responsabilité wu tey bu yenn combat yu mag yi amee, yenn combat yu am enjeu yi, yenn règlement yi nga xam ne tey njortu nañ ne mën na indi ay jiixi jaaxa, war nañ ko mën di teg ci tableau yi mu transparent.
Mais su boobaa, Balla, ana rôle manager bi?
Waaw, moom
Manager, pour man ci écurie dañu war a jàngale.
Nekk ñii di
Mais
Normalement ci écurie Balla, yow tey boo créé woon sa écurie nii boo créé woon, gëm naa ne di nga wut manager boo xamante ne dina ñëw.
Nekkul fi bees de.
Ku mën a lire, mën a bind.
di wax say poulain lii règlement lii la wax ci lii ak lii. Di lundi au vendredi ñuy ñëw di leen jàngal texte yi, te yaakaar naa ne yow aussi dina la jaral nga fexe say poulain xam texte yi.
Bien sûr.
Mais tey fédération wala CNG mënuñu fi nekk di dem ji wër ay écurie di leen wax ne texte bi lii la wax. Loolu dafa war a intéressé écurie bi, ñu dem xam ko.
Manager ba loolu tamit, loolu sax rôle manager bi sax.
Waaw, ñëw dinañ ko digitaliser. Ba nga xamante ni man li may woo ci doomu aadama di ma laaj texte yi dafa bari. Mais nag maanaam fédération wala CNG ñoo war a am site boo xamante ni ku intéressé wu ci làmb, bëgg a xam dara ci làmb, day dem tàppe ci. Waaw, loolu dan comme nee nañ dañ ci liggéey, ñu leen
Waaw, dañ dul joxe xaalis nag, dañ dul génne xaalis yooyu nag, xaalis a koy doxal. Par rapport ak Siteu li mu wax.
Waaw, Siteu li mu wax moom, xam nga Siteu moom c'est un grand communicant. Moom day brouiller tous les ondes, après dem taxaw na leen. Du dëgg, keroog bi mu ñëwee fii li mu wax ak ku ko déglu keroog li nga wax presque jiwooloo na. Mais Siteu actuellement dafa nekk foo xam ne Siteu dépp ba mu daanee Balla Gaye dafa am beneen esprit bi mu yor. Dépp ba mu daanee Balla Gaye, pour moom ku kuy takk ngemb ci làmb moo la gën a kawe, moo la gën a cher, tegu ci kaw, gëm ko nag.
Or que nag je pense que ni tey ki nga xam ne tey mooy Père Max, nga xam ne dañ ko respecté bu baax ci làmb, di ko déglu bu baax, tey war na di waxtaan ak Siteu lu baaree bari bari si communication am, parce que làmb dafa am nu muy doxee. Tey Siteu am na opportunité toll foo xam ne tey ci làmb tey ñëpp ñëpp koy soxla, promoteur da koy soxla, mbër da koy soxla, ñëpp dañ koy soxla ndax fi mu jaar ak ki mu daan. Mais nag ça veut pas dire que Siteu actuellement mooy roi des arènes, mooy empereur, mooy lépp. Tey je pense que dafa war a retourner waat ci li nga xam ne tey mooy ci esprit bi mu nekk, xam ni moom mbër la, compétiteur la, dafa ñëw pour gagner laay fam, te fu mu toll nii ci làmb mën na gagner laay fam bu ko tegee ci yoon. Mais bu fekkee nii la nar a def, day dem ba ñëpp dañuy méfier wu ci moom, te mën na sax di isoler boppam te du ko yëg.
Grand Assane Cissé, ñu ngi lay nuyu di la ziar, nga ñëw ci. Ok, Ndeye Coumba.
Waaw, par rapport ak Siteu, xam nga comme ni nga wax rek, Siteu mënoo clignoter à gauche di jàdd à droite, mënoo toog si plateau bi ne moom ak combat ak ki nga xam ne mooy Modou Lo dafa war a leer, toogaat quelques jours après nga ne combat bi nga ne nañ la jox sa couronne. Donc c'est un peu contradictoire par rapport ak li muy wax. Mais nag Xam Siteu tamit da ngay xam, mais tamit gis nga sànq, je pense que docteur Jules moo ko doon wax, am na ay règlement bi am na yu bëri lañ si war a xoolaat, parce que lii soo xoolee tu as l'impression que Modou moo ñu ko def épaule, moo ñu ko teg épaule après, avant que Modou Siteu di génn di am li nga xam mooy chute.
nee na moo daan ah voilà, merci beaucoup Mara.
Donc lii indi na polémique bëri. Donc genre chute yi vraiment war na war a nekk si loo xam ni waa fédération ak les techniciens dañ ko war a waxtaanee, parce que genre chute yi ça crée beaucoup beaucoup de polémique.
Te parce que bu njëkk dañ doon wax ni bu action commencé ci biir, terminé ci biti, chute la. Te boo xool action bi ci biir la commencé.
Ci biir la commencé.
Waaw, dañ bu fekkee dafa commencé ci biir, par exemple ni mu commencé.
Xool leen, xool leen.
Ni mu commencé ci biir nii.
Jeexee ci biti.
Waaw, mais nag yow mi nekk ci biir, su fekkee yow yaa.
Ci biti.
Loolu Règlement bi waxul ko action bi def loolu, benn article la.
Voilà. Mara.
Voilà.
Dafa am beneen article boo xam ne dane ci période bi di chute bi di am. Bi période bi Modou di teg épaule. Ki nga xamante ni Voilà, ci biti.
Boobu Siteu cëram yëpp a ngi ci biti. Moo tax ma ne loolu dañ ko war di leeral.
Moo am ci Liss Ndiago, Mara, boo ko mënee xool foofu. Moo am ci Liss Ndiago Pokola. Am na fu Pokola, fu Liss Ndiago nekk ci biti, lon ko caxabal.
Da ko ne dama génn.
Waaw, fekk yaram bi génn si biti.
Amoon na ci Baye Mandione ak Xoyantaan, amoon na ci.
Voilà.
Mais tam même ci même combat boobu am na fu ñu génnee.
Pokola dóor ko.
Kii dóor Pokola, dóor ko mu daanu. Mais dañ ne
Waaw, wala ñu annulé ko.
Foofu dama jàpp ne erreur arbitrage.
Boobu erreur arbitrage, arbitre dafa teel a sifflé.
Waaw, dafa teel a sifflé quoi.
Grand Assane.
Waaw, salaamaaleykum.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax, Lamine Seck, Lamine.
Déet, non, démb daa gis bi waay ñu am ay gan.
Man li ma man.
Ñu ngi koy wër si plateau bi rek.
Man Rythme bi, rythme docteur Jules bi.
Moo taxit de.
Damay def ñaari.
Ah, doy na waar de.
Ah, wax nga dëgg de, borom ñaari galon moom mënul nu rek lu kii di def.
Di nuyu ñëpp, di nuyu le champion Balla Diouf.
Docteur Jules Def.
Waaw.
Di nuyu Ndeye Coumba Fall, la grande journaliste. Jamaïcain bu téewoon réew mi.
Moo ko téye ba léegi.
Dama ko fan, non, dama ko fan. Li mu bëgg moom daf koy am.
Moo ko téye ba
Di nuyu, di la nuyu Lamine Seck, di nuyu docteur le frère. Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu le grand champion Thiatou Daouda Fall. Di leen nuyu. Man en fait, man pour man Siteu li muy def li ñuy wooyee diversion. Parce que Siteu lii da ko doon def mu koy réussir. Man dama am li ma gëm. Làmb dafa commencé changer. Léegi làmb nit ñi day dafa am ouverture d'esprit bu am si nit ñi. Balla Diouf day toog wax lu mu xalaat. Siteu dafa bëgg a gëmloo nit ñi que moom benn nawla la am léegi, muy le roi des arènes, ak ñoom ñooy deux. Léegi nag les experts.